Rek lii ñu fi ñëw jot a ñëw nii ay Samba suñu waay, seen waay tamit moo ñu ko indi. Nekkul nag c'est la première fois mu koy indi, masoon nag fee def bu ñu ko fekkee woon fële Gueule Tapée, ten tamit mu defaat ko. Ñu ñaan rek Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Ndogu li tamit xam nga rek ni koy waxee rek, ku war ba ngoon boo ko joxee ndogu moom yaakaar naa ni tiyaaba jooju moom Yàlla na ko Yàlla dolli, jox ko ko moom mi tamit. Nga xam naa ne ñun soxla woon nañ ko te ñëpp nekkul nañ moom rek moo xam situation bi di jaay dund fii, ñu xam bari na te kenn gisu ko ci, kenn gisu leen ci. Moom mi kenn wax ko ko de, moo jël initiative boppam woo ñu, waaw, ne dañoo bëgg a jàppale ci kii bi. Xam na ndax xam na ne kooru Ndakaaru moom moo dafa metti te dañu soxla ay ndimbal bu bare bari bari. Moom tamit xam na ne ay rakk ma fi nekk, ay frère ak sœur yi, mu xam situation bi, mun nañu xaaral ma mu ñëw indil ñu lii nii. Te xam naa lii tamit nekkul lu ndaw ci ñun vraiment, parce que situation ak situation yi ñu nekkee nii moom ñu mënul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal rek ci weeru koor gi rek, lépp lu mu mëbét wala lépp lu mu bëgg rek moom moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Waaw, man loolu laa ci lu ma sant am naa sëñ boobu rek booy amee loo ci wax après Samba di ñaay ñëw nekk nii, ñoom ñëpp ñoom rek lañ jógee commune, ñoom rek lañ dëkk, ñii taxa ñii ñoom rek, ñiy tàkko, ñiy sàkkal bari nañ. Waaw, ñi ñëpp ñoo ngi nii daal, étudiants yaa ngi nii. Waaw, wala loolu mën a jàppale rek doyul, parce que dañu soxla ay ndimbal lu bari. Waaw, même bu dul lii tamit, prochaine fois tamit soo amaatee temps tamit dimanche ki des fois kenn du jàng tamit nga jaar di leen ñu gëstu xool ci lu nekk, di leen motiver tamit, di leen ñaax, parce que lekk rek baax na tamit ci, mais tamit des fois tamit ñaax bi tamit ci lay bokk, parce que yow yaa ñu gën a xam monde réel bi fi am, nga ñëw expliquer leen, wax leen, ñaaxaat leen, ñu gën a góorgóorlu seen étude. Bu defee daal loolu dinañ ko gën a soxla tamit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg nañ ndaxte suñuy ancien wax nañ ñu que ni mosoon nga ñëw Gueule Tapée nga defaral leen ko. Comme ni ko ñuy waxee rek, ah, li boo ko dee def say rakk nga ko defal, say sœur, say jarbaat, parce que ñoom ñoo fi nekk. Ci liñ la sollicité tamit, gis nga condition yi ni mu demee nii. Voilà, appartement bi xat na, nit ñi dañuy tëdd ci fii ndaxte lii amu fii, man laa du genre yooyu. Dañ la ciy sollicité rek di wax ni boo ko defee tamit say rakk nga ko defal, te ñun dañuy dem, ñeneen dañuy ñëw. Voilà daal, kàddu yi daal jarul muy gudd. Ñu ngi lay sant daal, di la gërëm, di la ñaanal nga yokk ba yëg ko, bu déwénee nga mën lu ko ëpp. Prochainement nga indi fi loo xamante ne nii mooy ëpp lii, incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke weeru koor yi.
Nuyoo bi sax cant la war a doon ak ay gërëm, parce que tamit lii tuuti na, bëri na, parce que mën nañ la ci bañ a fekk. Boo ko deful woon, kenn du ne war nga ko def, parce que étiquette bi ñuy taqal politicien lu ci ëpp mooy dañuy diggee rek mais duñ jëf. Mais yow moom du ne gulet quoi, parce que tamit c'est pas la première fois nga def lu ni mel. Comme ni nga ko waxoon en 2019, je me rappelle, boobu Ibrahima moo fi nekkoon, mais boobu on n'était pas aussi nombreux que maintenant quoi. Peut-être boobu on était une dizaine, mais Yàlla def na nga defoon ko defaat. Dan la ciy sant di la gërëm. Bu la neexoon doo ko def, parce que politicien génn nañ ci ay séance électorale bu yàggul, nekkoo maire, loolu nga souhaité woon pour nekk. Am na keneen ku Yàlla def mu nekk maire. Bu la neexoon nga ne ah, man kat waa ñoom rek waxoon naa damay tàggat seen baat pour ñun fal ma ma nekk maire, mais comme que defuñu la ko tamit, bu la neexoon nga téye sa bopp ne sama yoon nekkatu ci, comme que am nañ maire moom ñu def leen def. Mais yow jàppoo loolu, da nga jàpp ne ñun say rakk lañ, say jarbaat, say xarit ak noo ko mënti tudde. Nga def loolu ba pare ñëw diggaat ñu li neen li wala fi wax rek, ku la dikk añ moom bu la waxee dinaa la may reer, nga war ko mën a gëm, parce que dige yomb na waaye jëf a jafe. Te yaa ngi dige, yaa ngi jëf. Lii nii bu la neexoon nga ne ah booy daal mooy loolu, foo waay xam ne jëm quoi, affaire yi moom nañ def lu leen neex, nañ def lu leen neex. Mais yow yaa ngi ni indi say teraanga yu bari. Lii moom ku Doon ko calculer, c'est une somme importante d'argent. Mais yow doon ko def pare, ñëwaat indi leneen ne bu ngeen ma kiiyee danaa leen indil ay matelas bu jàppandee, genre yooyu, parce que soxla nañ ko fi mu ne nii. Fii sollicitation yi moom bëri na, wax dëgg fa Yàlla, parce que tamit nous vivons une situation trop précaire, parce que gisoo ay kii dañ ko entassé genre yi ne, parce que fii location bi moo ñu xaw a kii quoi, préoccupé tuuti, parce que dafa xaw a cher ba pare nit ñi xaw a bëri léegi, parce que tamit étudiant ku ne, kenn ku ne boo sañoon boo amee bac da ngay suivre une formation. Léegi nag boo ñëwee suivre une formation, da nga bëgg a nekk dans de très bonnes conditions. Mais comme que loolu tamit Yàlla motaliwu ko, ñu jéem a xool avec les moyens du bord, jéem a xool li ñu mën a def ak ndimbali comme yow ak say morom. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi def comme ni ngay def nii, mais tamit Yàlla peut-être yaa ci gën a taxaw ci taxawaay bi gën a am solo, peut-être mën nañu wax loolu. Mais daal buñ sañoon, comme si lal yi nii dañ ko confectionné woon daaw, je pense, comme que entassement fii booy dañuy entassé wu quoi. Des fois sax c'est un peu rigolo de le dire, pour ay paquetage ak genre yooyu noonu xaw na fi am, parce que tamit nit ki moom il faut dire la vérité telle quelle, parce que moom ñoo def li nga wax ñu ne exposé leen seeni doléance, ñu dem ba pare kenn ku ne di am ay regret wala genre yooyu. Man moom je ne suis pas dans ça, mooy wax li fi nekk. Couloir bi booy dañ fi fanaan, parce que tamit Dakar moom sedd bi ñëpp xam ni mel, ba pare nga fi fanaan. Xam nga loolu ku mu neexoon doo fanaan ci kii, parce que tamit Baye Zal mi ngi caméra, peut-être ku dégg na sa doom mi ngi fanaan ci caméra, peut-être ça va te choquer, mais c'est ça la réalité. Mais bu amoon mënoon a am bien yeneen lii comme si étagère yu mel ni ñaar ba ñett, parce que ñu daaw ñoo confectionnel suñ bopp ak avec l'aide de bonne volonté ñoo ko defaroon suñ bopp. Mais daal yooyu daal laa xam ne ñoo fi nekk ak ku ñu mën a jàppale ci location, parce que budget municipal bi, c'est une occasion aussi de solliciter le maire, parce que tamit budget bi voté nañ ko daaw, vote budget 2021 bi ba léegi ab y a un restant boo xam ne c'est au niveau des coûts de 500 000 francs yoo xam ne jotaguñ ko ba léegi, 500 000 francs yoo xam ne kenn xamul fu mu dugg. Daaw je me rappelle, man maa nekkoon président amical bi. Bi ñu sollicité secrétaire général bi au niveau municipal, daf doon ñu wax dina génn, du génn, di génn, du génn, ba élection yi ñëw. Fi mu ne nii budget 2022 la ñuy wax. Monsieur le maire, je pense que defagul benn acte bu jëm ci wàllu woowu pour ñi nga xam ne décanté suñu coow, parce que tamit budget bi li ci des bëreetul. Te xam nga rek Dakar boo fi nekkee bëgg fi nekk, ñu naan da ngay génnee say valise ak say loolu, te xam nga ne bailleurs yi moom duñu la bàyyee dara, da ngay ñëw ñu ne la lii ak lii ak lii, telles sont les conditions, boo ko mënul tamit tu vois dañ lay génne yàq say bagages. Kon daal ku ñu mën a jàppale comme yow ni nga koy defee, ce sera la bienvenue, parce que tamit c'est une occasion aussi de solliciter d'autres personnes pour ku mën nga jéem a def li Samba Kanté di def, parce que Samba Kanté nekkul dara, baax moo ko dugal ci li muy def nii, parce que bu ko neexoon moo ne ah man kat booy tanewu ma leen wala, mais moom lu mu am mi ngi ñëw di ko jéem a bokk ak ñoom. Te pour bañ a guddal, en tout cas ñu ngi lay sant di la gërëm, lu ñu la gërëm doyul, parce que lii koor gi daal métti na, métti na lool. Te kenn ku ne boo bëggee jël 1000 francs wala 2000 francs, nga bëgg ne da ngay génne sa 1000 francs wala 2000 francs chaque jour di bëgg jënd loo ndogoo, yow ngeen teraanga yu mel nii yëpp def, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi lay sant di gërëm. Waaw, gàttal kàddu gi foofu, parce que guddi na te am na yeneen soxla yoo xam ne war nga ko war a def, macha Allah, merci beaucoup.
Acte la boo xam si acte bu noble la. Kon boo ko nit bu ñëwee defal la teraanga, wax dëgg Yàlla ñu ko remercier, itam ñaanal ko Yàlla li mu mën ren Yàlla def mu mën ko ay ati at. Waaw, te itam Yàlla defal ko la mu mébét, Yàlla moo xam, Yàlla ko Yàlla defal. Itam acte la boo xam si wax dëgg Yàlla c'est à saluer devant tous les étudiants. Ñu wax ni kat bien moment bi nga xam si muy weeru koor, ku jug ñëw indil la ndogu, def kemtalaayam noonu toll mu ñëw, bu doon benn rek lañ fi indi sax, c'est acte bi rek ak yéene bi rek dafa am solo. Kon boog ñun ñëpp ñu war ko remercier ci loolu noonu. Nekk na loo xam si wax dëgg Yàlla lu rafet la, te itam ñu ñaanal ko Yàlla. Xam Na comme que dañoo xaw a guddee, buñ ci nekkee di détaillé day gën a jël temps rek te itam. Et puis moom war na jël kàddu, ñu bàyyi ko mu exposé ñun li mu bëgg a wax, ñu déglu ko. Te itam, comme li ay wax sànq aussi, étudiants yi moom dañuy soxla yu bëri, que ça soit au niveau des études, au niveau des relations yi nga xam si moom mi ngi ci milieu bi, dana xam yu bëri. Am na ay relations yoo xam si ñun ñi nga xam si dañuy jàng mënuñu, amuñu ko. Te itam ndimbal ci cadre, ci fànn bu nekk. Kon bokk ñuy wax ni kat nekk na loo xam si am na solo, ñu bañ a guddal, bañ a jël temps de trop, ñu bàyyi ko kàddu gi rek. Ngeen jégal ma bu amee lu dëng, ngeen baal ma bu baax.
Di nuyu ci seen tur ak seen sant, di rafetlu bu baax ni ñu leen fekkee, di wax ne remerciement yi du nekk lu ko jar, parce que ñi fi nekk ñëpp, damay wax ne ñoo bokk lépp. Suñu rakk ñoo fi nekk, suñu xarit ñoo xam ne seq lañ ko ak ñoom. Bu ngeen nekkee étudiant nag, jóge ñoom rek, ku ne xam na génn sa kër ni mu méttee, ñàkk nekk sa dëkk ni mu méttee. Ngeen ñëw fii, gisu leen yaay, gisu leen papa, lu ngeen def yéen a seen bopp, dara warulu ko lu dul bëgg a réussir ëllëg. Damay jàpp ne ku bokk ci commune ñoom rek, bu comprendre message bi indi fii, war na ñëw jàppale leen, ndax jàppale leen mooy jàppale boppam. Ndax yéen ñi rek yéen li mën a noppal ëllëg. Fii réew mi ak si tey, wala réew yi gën a développé ci àdduna bi, seeni ndaw dañoo jàng, dañ leen a soutenir, jàppale leen ba Yàlla dogal fonction yi gën a mag ca réew ya, seeni doom yor ko. Damay wax souvent ne boo demee Agnam, mën naa ne ñoom la dama ko mooy dëkku Farba Ngom, am na hôpital niveau 3, hôpital boo xam ne tawat ju nit mën a am, luñ ko génne rek fa lañ koy faje. Dara waralu ko lu tey mën nañu wax ne seeni doomu dëkk bokk goo xam ne bokk nañ ko ci système bi, seen tamit jariñ seen dëkk. Fi may dikkaat rek mooy am na ci loo xam ne xëy na xàmmee nañu ci, muy yëngatu ci benn wet, muy politique boobu nag ak lii jotewul dara, ndax barki démb la ñu jógee ci ay élection. Yaakaar naa dara lu ñuy bëggaat nekku fi, dara loo xam ne war nañu mën a obligé tamit ñuy def dara nekku fi. Li tax ñu koy def lenn la, ñu koy def te Yàlla tax, dañ koy def ngir suñu rakk fi nekk, dañ koy def ngir ñoo xam ne jàpp nañ ne war nañ leen a mën a taxawu ci fi ñu leen tanee, moo tax ñu di ko def. Defuñu ko ngir leneen tamit. Di leen ñaax ngeen góorgóorlu te xam ne yéen yaakaari dëkk ba, yéen yaakaari gox ba. Lu metti nag, olof day wax ne yàggul. Mbir moom mën na ñu lu metti, te bés boo ci génnee Yàlla dimbali la nga am réussite, nga xam ne lii nga nekkoon doonul loo xam ne lu metti la. Lépp loolu ngeen muñ ko. Man nag lu ma ci yëg ak lépp loo xam ne nii mën naa ko ci, incha allahu rabbi, du ma ci xaar ma Samba wala ma ci xaar ma Demba. Su tax damay jàpp ne lu ñu fi def rek suñu bopp lañ ko defal, ndax kenn xamul kan mooy génn fi ëllëg doon dara. Kon yaakaar naa ne ñi ngeen bàyyi gannaaw, bu ñu comprendre li leen fi indi, kenn waru la des gannaaw ci jàppale leen, ci doole leen. Dikk nañu nag tey fii, c'est la première fois ma dikk fii, ñëw naa Gueule Tapée fii, c'est la première fois ma ñëw fii. En tout cas danaa jël engagement fii ma toog jàppale leen ci ay matelas ak yeneen yoo xam ne xëy na da ngeen ko soxla te duma ko xam. Waaye li ma mën a constater sama bopp daal, mën koo jëlal sama bopp engagement, mooy loolu danaa leen ci jàppale ak yeneen yoo xam ne wax ngeen ma ko, ma man ko dinaa ko def. Def gi nag amul benn condition, dama ko war a def di ko def, defuma ko ngir lii wala ngir laa, dama ko def te war koo def, jàpp ne sama rakk war na fee mën a nekk suba, sama doom war na fee mën a nekk, leneen war na fee mën a nekk. Te yaakaar naa ne bu ma defee, keneen ku mel ne man def leneen, bu yàggee seeni condition de vie dana xaw a favorable tuuti, comme ni ngeen ko soxlawee. Loolu daal ci gàttal moo doonoon tànk yi, ñëw saafoonteeg yéen, encouragé leen, ñaax leen. Dégg ngeen ni ko Nelson Mandela waxe, Éducation mooy arme bi gën a gaaw ci soppi jamono. Kon dañuy gëm ne bu ñu leen encadré, jàppale leen, dooleel leen, fekk diir bu gàtt liñ doon joytu ci ñoom rek wala ci commune ba yëpp, suñu borom mën na ci di saafara. Te ngeen gëm ne nag mën ngeen a nekk, mën ngeen a dem ba nekk ci les pouvoirs de décision, mën ngeen a ne dem ba nekk au sommet de l'État, parce que ñi fa nekk ñëpp fii ñu jaar, fii ngeen jaar, fa lañ jaar. Kii jiitu réew mi tey bu naxee ne la pavillon A bi la nekkoon moom Souleymane Ndéné Ndiaye, jógee Fatick, jàngiwul privé, public la jànge. Gëm gu ngëm boppam ak ñafe gum ñafe moo tax mu doon lii mu doon tey. Te Yàlla mi ko defit amul xàjj ak seen ci yéen ñi fi toog fii. Question de gëm-gëm la, question de principe la. Te bu ngeen ko gëmee, ah, yaakaar naa ne li ngeen bëgg lu mën a ngeen ko def. Ci gàttal daal, loolu moo doon kàddu yi. Maa ngi leen sant ci bokk ak yéen ndogu, bokk ak yéen waxtaan, bokk ak yéen ñu saafoonte waxtaan xamante. Maa ngi leen ci sant, maa ngi leen ci gërëm, di gàttal foofu bu baax samay kàddu. Jërë ngeen jëf. Bu ngeen demee ci côté canal bi fii Gueule Tapée, maire bu Pout immeuble la fa jël pour étudiants yi Pout yëpp. Maire bi maanaam pour mu jëlal leen logement, loolu du lu ngeen négocier. Ni nawetaan di amee, ñu génnee commission sport, jeunesse sport, jox leen seen 2 millions, c'est forcé ñoom ñu dem football seen nawetaan. Lii moo ko gën a nekk farata, te ñoom dinañ leen ko jox te coow du am, ndax bu leen ko joxul ñu yëngal. Yéen tamit ñu fay seen, yéen waru leen a cotiser un franc ne da ngeen fay. Dëgg dañ koy wax. Appartement entier la municipalité bi war a jël gàddu ko, parce que dañ ko war a prévoir ci budget bi. Dafa am rubrique spéciale boo xam ne ci loolu la jëm. Mënuma concevoir nag ay étudiants nekk fii, yow non seulement problème yi ñuy rek pour ay ticket resto, pour yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, li jënteegu leen ko, ngeen bëgg gàddu seen bopp location wala ñu leen di jox ay budget di dagg di dolli. Loolu xel mënu koo nangu. Loolu xel mënu ko nangu. Man damay interpeller directement maire bi. Nit bu fekkee da ngaa jëlee engagement jiite aw askan, da nga koy matale. Boo ko matul nga bañ a jël benn engagement. Mais étudiants yi nekk fii, seen location fii ngeen dëkk, loolu du lu ñu négocier, du lu ngeen war a négocier, du lu kenn war a négocier, parce que doomu kenn ku ne fi war a nekk suba, parce que ñi leen fi jiitu woon nekkatuñu fi, te da ngeen di dem, ñeneen day ñëw. Mais bu leen di dem, war ngeen a fexe ba bàyyi fi situation yu confortable yoo xam ne seen rakk yi ñëw dinañ xam ne yéen am na lu ngeen di liggéeyal. Loolu du aide bu ngeen di ñaan maire bi, du aide bu ngeen di ñaan qui que ce soit. Location bi obligation la, parce que dañ ko prévoir ci budget bi. Par A ou par B, avant le 5 war ngeen jot seen location, jox ko seen bailleur, parce que du pour yéen, mais pour commune bu Ñomre la. Tey jii waroon nañu wax naan am ngeen fi deux appartements wala trois. Man gis-gis boobu laa amee. Gis-gis bi ma amee mooy tey ñu ne commune bu Ñomre am nañ deux appartements fii Fass wala Gueule Tapée wala feneen wala trois, mais pas ngeen bëgg a jël benn appartement, bëgg a sous-louer ñeneen, bëgg a dëkk ci yenn conditions yi. Kenn ku ne na nga ko xool ci sa bopp. Jàng dëgg la, mais war nga mën a nekk ci situation yoo xam ne da nga nekk à l'aise, da nga mën a jàng, da nga mën a def li nga bëgg a def. Ku mel na ñun yoruñu benn responsabilité ci Ñomre, amul benn compte boo xam ne dinañ ko rendre qui que ce soit ci Ñomre wala keneen. Lépp lu ñuy def nag, tant que ñi ngi dund, Yàlla dañu may wér ak tal ak man ak fekke, fu Ñomre soxlaa dinañ ñu gis. Loolu moom defuñu ko ngir quoi que ce soit, parce que bu doon politique moo tax ñu koy def, mën nañu bàyyi ba élection déjà 5 mois. Mais wax dëgg Yàlla, yaakaar naa mandat bi 2 mois moo ci doog a dem. Kon yaakaar naa commencé wuñ politique, mais nag lii day loo xam ne lu ñu war la ñu di ko def. Defuñu ko ma Samba, defuñu ko ma Demba, mais lii seen droit, nga xam ne seen droit la, loolu da ngeen koy exiger, da ngeen koy exiger. Lu mu laaj ngeen dem def ko. Chaque fin du mois war nañu jël temps ngeen di fay, ñu jox leen ko, ngeen fay seen location. Li ci des nag, ñi leen mën a jàppale ñu jàppale leen, ñi mën a def ñu def leneen. Man engagement yi ma jël, incha Allahu rabbi dinaa ko def, dinaa leen jàppale ci man la laal, dinaa leen jàppale. Loolu sama engagement personnel la, su ma ko mënul du ma ko wax, mais Yàlla dogal na mën naa ko te dinaa ko def. Te suñ ko fi defee tamit, yéen bu ngeen ko fi bàyyi, seen i morom seen rakk ñooy ñëwaat. Kon loolu continuité la, defaluñu leen ko, mais nag ñaan nañ Yàlla au moins ngeen mën a nekk ci condition yoo xam ne dina confortable, di ngeen mën a jàng, Di ngeen mën a def li ngeen bëgg a def, du ngeen nekk, du ngeen am benn problème. Mais boo leen bëggee jàng tamit te nekku leen ci yéen situation yu baax tamit, seen jàng du demee ni mu war a demee. Loolu tamit dañ koy wax, éveiller leen ci waa commune Niomré yëpp, yee leen ci, xam leen ne leen li ngeen di dund, ñi ci mën a ñëw jàpp ci, jàpp ci, ñi mën a def ci. Mais li nga xam ne moom seen droit la, ni commission santé ñu leen di voté seen budget chaque année, jox ko seen président commission sport, leneen ak leneen, environnement, noonu lañ war a jële li nga xam ne moo jëm ci éducation. Am ngeen président koo xam ne mooy éducation, kooku tey war naa mën a def bu conseil municipal amee, ngeen wax ko li ngeen soxla, mu jël, ñu mën koo def rubrique, dugal ko ci budget bi. Chaque année ñu génne seen xaalis jox leen, ngeen fay li ngeen fay. Bu ngeen koy fay annuellement baax na, bu ngeen koy fay mensuellement mensuel baax na, mais noonu la war a demee, warul demee neneen. Lii moom waru nekk lu ngeen di négocier, waru nekk lu ngeen di ñaan, parce que seen droit la. Loolu mooy loo xam ne bëggoon naa ko ci yokk. Merci.
Asalaamaaleykum. Ay kàddu cant toujours day war daal, parce que bu loolu weesoo dañ lay sant di la gërëm. Li nga def nii du lu ndaw, wala bu bokk bu ndawee ci yow, ñun ndawul ci ñun, parce que yaakaar naa Ñomre yaatu na te ña fay yeewoo ci ay nit tamit bari na, te tamit duñ wax ne yaa fa ëppale. Donc génnee sa alal joxe dafa nekk may goo xam si c'est pas donné à n'importe qui. Donc yow ak Ñomre yi mu toll, boo fa jógee yow nga ñëw defal ñu lii, dañ la koy sant di la gërëm. Mu nekk lu rëy loolu suñu bët, parce que tamit yaakaar naa même boo ko defee tamit defaloo ko jàmbur, say rek nga ko defal. Ni nga ko waxee sànq, peut-être sa doom dina fi jàng see wala sa jarbaat wala sa rak, kenn xamul. Donc danga ko defal say rak, waaye tamit du tee dañ la ci sant di la ci gërëm. Di wax ne nag comme ni nga ko waxee rek, Ñomre moom mi ngi noonu déjà problème budget yëpp yi fay am, mais tamit dañoo nekk Dakar di dund ay jafe-jafe yenn, di parfois ñu jàpp yenn jafe-jafe yoo xam si ne nii il faut ñu am ku ñu ñoo xam dañuy épauler pour ñu mën a passer jafe-jafe yooyu. Yaakaar naa ne bu amoon ñeneen ñu mel ne yow ak ñeneen ñu peut-être ay quelques yoo xam si aussi ñu ngi ñuy jàppale, yaakaar naa amicale bi muy dund du ko dund. Ni nga ko waxee naa ci pour même amicale bu Saint-Louis, raison bi lëmm leen maire bi fa nekkoon daf leen jëloon fii immeuble fii Mermoz, ñoom ñëpp fa lañ bokk nekk, immeuble entier leen jël ñu bokk fa nekk. Yaakaar naa ñoom rek aussi waroon na fekk mois bii nii ñu naan am na deux appartements ba quatre wala sax am na immeuble, mais pas ñuy nekk fii di suulee wala ñu dem sax ba di ko café naan ay paquetage sax wala signe populaire rek yooyu noonu, parce que je pense que xaw na metti en fait. Donc li nga xam si ne nii wax nga ko, li Pape Alé wax rek, ki la jox ndékki bu la diggee añ nga war koo gëm. Ah, li ñu wax rek lan mën a jàpp aussi, te ñun dañoo nekk façon nit yoo xam si ne nii tamit ñun kenn ku nekk sa parole ak sa jëf lan lay jàppee. Boo ñu waxee tey suba nga jëf, dañ lay jàpp ba ilaa yawmi ba keroog ñuy gis le contraire. Nit du ñu wax ba tax ñu bàyyi, nit du ñu diyee ba tax ñu bàyyi. Ñun kenn ku nekk li ñu won ak li ñu won rek ci la ñuy jàpp. Bis boo xëyee tamit wan ñu le contraire tamit, bu waa kat ñu taxaw ko ni sàmb kat li ñu won ak li ñu waroon démb du benn. Kon donc buñ la jàppee rek, peut-être li ñu won moo tax ñu jàpp la. Ni ñu koy waxee rek nag, wax nga ko politico aussi tamit, ñun la même chose politico, juste rek say rakk lan yoo xam si dañuy jàng nekk ci dëkku jàmbur. Mën naa ne sax tumuranke wun, mais tamit xaw nañ tumuranke, parce que yenn yi boo koy dund moom dund ko tumuranke ñoo yem. Donc li ngay jàppalee say rakk aussi tamit, say rakk dana ci war a sant di la ci gërëm. Ah, di ñaan Yàlla tamit li nga wax ne mën-mën boobu fépp mi ngi fiy nekk, ñun lu ñu soxla Yàlla nañ ci def, Yàlla yokk mën-mën bi, Yàlla yokk mën-mën ba bu ëllëgee tey loo fi indi tey, bu déwénee nga mën a indi double bi. Parce que tamit nit bu ñëwee tey jox la 100 francs, ah, ñaanal ko Yàlla, bu déwénee bu ñëwee bu lay jox mu jox la 200 wala mu jox la lu ëpp loolu. Parce que tamit bu fekkee daf lay jox 100 francs te doo ko ñaanal, kooku bu yàggee sax mu téye loo xam affaire, parce que ñaan tamit c'est gratuit. Donc Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, def lépp ba boo ëllëgee tey, boo ëllëgee boo ñëwee boo fekkee sa doom ak yépp ñu mën ñoo fekk dans des bonnes conditions, mais fa fekk ñu dund dund goo xam tarkala masha Allah, ku nekk ñam rek ñu ne sa doom mu ngay dund dund nangam, sa xel day dal. Ah, maa ngi jéegul ci kàddu yi, xaw na jaxasoo trop wax dëgg fa Yàlla. Je pense problème yi nga xam te ni danañ ko xaw a soxla tamit, Pape Alé jot na ko wax, jërul ma ci dugal sama kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.